Ku nekk yaa ngi xalaat lii la, lële la. So dama leen bëgg a jox a quick briefing boo xam ne di ngeen have an hint ci lan moo war a happen on Friday. Waaye nag dama ko waxee in a very smart and intelligent way, because bugguma waxee noo xam ne dafa wane any sign ne Cheikh Ahmed mi am na lum xam, wala Cheikh Ahmed mu ngi am information from an insider. Bugguma loolu, waaye foog ngeen déglu ma nandite ma mun a understand exactly kii lan la bugg a wax te waxut ko. Li ma ñëw pour wax, duma ko wax, waaye su ngeen ma dégloo, ngeen a dégg li ma waxut ci lu ma waxut. I don't know if you understand. Donc ñu ngi wax ne Aïssa Fati dafa ñibbi this Friday. Ñu ngi celebrate ne dafa ñibbi this Friday. Loolu dafa impossible. It's not going to happen. Lan moo tax ma wax loolu? Ak wax boobu ma wax, man nekkuma lawyer, nekkuma judge. Fan laa ko teg? Mu ngi nii, Aïcha Fati, Cham daf ko porter plainte, daf ko sue. Daf ko sue, mu ne ko: yow danga am suma image boo xam ne yëguma ko, yow yaa ko record, nga téye ko, share ko ak ñenn, ba pare nga ma threaten, di ma blackmail pour ma jox la xaalis wala ma noppi. Cham bi moo porter plainte, mu am Aïssa Fati foo xam ne dafa binda ci status am, binda yu leer nañ, yu leer nañ la binda. Mu am ay voice yoo xam ne Aïssa Fati moo ko send Cham. Ak tam ñu lijjanti ba xam nomba bi seenoon Cham nude video si ne South Africa la jóge. By the time nomba boobu doon ko send, mu ngi woon ci Gambian residency in South Africa. Te ki nekk ambassador of Gambia in South Africa, Fatoumata Jahumpa Ceesay la. Fatoumata Jahumpa Ceesay boobu la Aïssa Fati jàppa yaay. Fatoumata Jahumpa Ceesay boobu moo jur Aliou Bey, brother Aïssa Fati. So mu suspicious, waaye ci biir suspicious boobu noonu, mënuloo cee jàpp kenn, mënuloo cee tëj kenn. So bi Aïssa Fati duggee Sénégal, ñu jàppa ko. Biñ ko jàppee, violate tuñ benn right am. Before mu utter a word, lawyer bi tudda Maître Babacar Ceesay dafa teew. Everything dafa happen ci kanami Maître Babacar Ceesay. Aïssa wax, lawyer si wax, mu sign. Kon amul dara, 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 dara loo xam ne ni den ko jaay doole. In Sénégal, suñ la jàppee, den la dee yóbbuwaale prison, ñu denca la. Ngay dem court di ñëw. Léegi si biir liñ jàppee Aïssa Fati, biñ ko doon laaj, li riidaloon naa leen ko, den ko laaj, mu ne moom seenut Cham voice, status defut ko, amut social media account lu dul Facebook ak WhatsApp. Lii la wax ci PV bi, ñu sign ko, yéen ñëpp gis ngeen ko. Musuta threaten Cham, amut nude picture am, jëlut nude picture am. Lii la waxoon ci PV bi, ci police bi. Ñu yóbbu ko tribunal, enquête bi di dem ci tribunal bi, moom Aïssa mu change version. Te yéen ñi demut court, demu leen fen, óor na leen óor Yàlla ne if li ma wax ne mu ngi ci PV bi dëgg la, Aïssa moo ko binda ne amut Snapchat, dafa fen, am na Snapchat, yéen ñëpp xam ngeen loolu.
Yéen ñépp xam ngeen ne dafa fen. Soo fenal na police bi, te loolu crime la, nga fenal police, prosecutor yi nga fenal leen, it's a crime. Léegi bi loolu happen, Aïssa Fati dem ci court bi wax fa ne moom ak Cham den daan seenante nude pictures. Moom moo wax loolu, ci court house bi la ko waxee. Moo tax ñi fa dee jógee di report, xaw ma lan leen di report ak seen report bi fu ñu ko jëlee, daf ma dee jaaxal. Lii ma wax nii man, amul kenn kuy am paper from a lawyer bu jógee ci court bi te déggu leen li ma wax ne ñu bind ko. Waxuma dégg naa, waxuma ko jàngut journaliste, waxuma ko am yaakaar, waxuma koy support. Lii ma leen a wax nii téere la. Kum neex na nga taal sa lay wax lu la neex, but fii ba ëllëg dara du change wax yi ma wax nii, because paper buñ sign la. Mu ne moom ak Abdoulaye Cham den daan yónnee wante nude pictures. Loolu moo taxoon lawyer Aïssa Fati yi request Cham mu indi téléphone am pour li Aïssa wax ne den daan seenante, su ñoo check phone yi Aïssa, ñu check phone yi Cham, compare ba xam seen client wax na dëgg or not. Court bi reject loolu. Yenn duulkat yi ñu ne court bi daf ne Abdoulaye Cham indil sa mobile. Court musu koo wax. Aïssa Fati moo wax lii, lawyer sami ñaan lii, court bi reject ko. Because su fekkee ne danga ko daan yónnee nit, mu laa yónnee nit, yooni court nekku ci, because yéen ñaar a ko seexu. Complaint bi du dama la daan yónnee wala danga maa yónnee. Complaint bi mooy danga jël suma face, yëguma ko, nga ma traité. That is why it never makes sense from the get-go ne court bi dafa order Abdoulaye Cham pour mu ñëw. Su ñëwutee den koo arrest te dañoo dismiss case bi. Wax boobu fen la, du dëgg. Waaye not just fen, but it's an insult to the Senegalese justice system. Loolu saaga loi ak àttekaay Sénégal ak ku ko mën a wax ak fu mun a jógee ak nuñ ko mun a twisté, fuñ ko déggee, fuñ ko gisee. Loolu saaga la ci ëttu àttekaay Sénégal. Ma taxawoon ma ne leen Cham du dem, du ngeen ko gis te dineen àtte, te àtte bi June leen ko yóbbu. Ñu ne Aïssa dafa ñibbi Friday. Friday boobu turn to 24, 24 turn to beneen Friday. Friday boobu mooy ñëwaat to 7th June, insha Allah. Te possibly duñ ko àtte 7th of June, dañ ko postpone ba beneen. En fait, li ma bëgg a wax mooy suñ ko postpone bii, beneen postpone bi dañoo indi àtte bi. So beneen bi mooy dafa waxoon ci àtteka ci enquêteurs yi biñ ko jàppee te looyam Baboucarr Cissé sign ko ak moom together, daf ne woon ne audio amul. Ñu tegal ko audio Cham ci biir court house bi, mu ne maanaam ñu tegal Aïssa Cham, Aïssa Fati, audio boo xam ne moom Aïssa Fati moo ko senoon Cham di ko threaten. Audio boobu noonu ñu tegal ko Aïssa Fati ci biir court bi, mu accept ne moom la te dafa fenoon fële ne du moom. Léegi pour ñu àtte Aïssa Fati in this case, they have everything needed. Leen rek moo des. Te dafa bañoon a joxe téléphone am bi, mu ne because lawyer sami ñoo ko ko advice. Mu bañ a joxe waat téléphone am yi, mu ne because dafa am personal information yoo xam ne bëggul kenn gis ko. Léegi mu ne neen ko jox téléphone bi mu ubbi ko, jooj bi seet. Yéen ñi xamut Laay waxal ñi xam moom duma mën a wax ak ñoom because xam neen li ma wax. Yéen ñi xamul, foog ngeen ne judge bu war a àtte ak prosecutor dina jël téléphone yi nit di finger? Ñi gën a intelligent xamuñ dara ci mobile, ñi gën a stupid mun neen laa jaay ci mobile. Man gis naa ñu munta def sa naka la ñoo defee pour seetaan TikTok nga éeg ci live, xamuñ ko, and they are PhD degree holders. Léegi mu foogoon ne dañoo ñëw rek seet. Ki ko war a seet dafa war a nekk koo xam ne yoon la xam. Léegi téléphone Aïssa bi, judge bi jël na ko, joxe na ko pour ñu seet ko. Ñaari koor ñoo ko seet in the Senegalese justice system. Kenn ku nekk dafa jël téléphone bi, am foo ko dugal, am na code, amul code, everything about the phone den koo téye nii. Ku nekk dafa dem seet. Ku seet ba pare, danga write, binda ne téléphone bi de lii laa ci gis ak lii ak lii ak lii ak lii. Kayit yooyu yëpp dafa dajee ci judge bi. Ñetti judge ñooy toog, ñu xool li Aïssa waxoon ci starting bi biñ ko jàppee, xool li Cham porté plainte oon. Foofu suñ fa demee, Cham moo win one not, because Aïssa dafa fen ci PV bi. Ñu ñëwaat ci seen court yi, Aïssa change na ci version ñaari yoon ak reason ban moo tax mu doon bañ a joxe téléphone am. Xanaa dafa am lu moo nubatu. Muy ñaar, Cham win na ñaar. Li ma wax ni suma xalaat rek la, you know, ma understand? It's just my mind. I'm speaking my opinion. I'm not a lawyer, neither a judge or a prosecutor. Bu baax li ma leen a wax until otherwise. Ñu demaat tuuti bi ko léegi suma vidéo yi, lawyer yi dañ ko dee jël di ko yóbbul judge naan waaw kii nangam nangam. Jox ngeen ma that important. Lawyer Aïssa Fati ne day jël suma vidéo di ko jox judge ne Cham moo ma fay, moo ma yónni. Ma ne seex bi moo bari doole nag. Tollu naa leen foofu. Yàlla baax na. Léegi bi loolu, su loolu xàpp ne ñetti judge ñooy toog. Léegi ñu xool Aïssa dafa bañoon a joxe téléphone am bi. It raised an alarm. Sa jabar nga fekk ko muy wax téléphone mu nobatu, am na lum laa noba wala am na lum bëggul nga dégg. I call it infidelity. I might be very wrong. Sa jëkkër abal ma sa téléphone, mu ne la loo ko doyee, bañ. I call it infidelity because every count start from one. Li tax mu laa nëbba téléphone bi, su dee lu baax la tamit lu bon la nuru, because xel xel rek la. Waaw, mun ngaa weer, waaye su Yàlla ji xiinee nga dem jël sa bagage. Ku la ne dafa taw, da nga gis xiin bi moo tax nga daw. Simple. Léegi ci kanam yi yoon, jox ma sa téléphone nga bañ, loi daf la suspect. Léegi nag suñ indee rapportu téléphone bi, kaay leen ma wax leen nag, foofu laa bëgg a ngeen dégloo ma nag. I want you to listen, and I want you to listen carefully pour ngeen mun a understand exactly lan laa bëgg a wax. WhatsApp, xam nga ci diggante bi Aïssa Fati change na phone. Biñ ko jàppee ci Yahoo Boys, dafa change woon phone. Dangaa jël sa iCloud rek, jëlaat sa lépp li nekk ci phone boobu. Facebook yi dafa nekk ci beneen phone. Déglu leen ma, this is a technical analysis bu maa ñëw def, and I want it to make total sense in your mind pour ngeen understand ne sëriñ ñi naan di tey rek moo jar a déglu. Tey, let's say téléphone bii la Aïssa Fati amee, police bi bii la jàpp Gambia, mu dem jëndi new phone, dafa dugal iCloud am, Google account, yaa ngi dégg, dugal Snapchat code bi, li nekkoon ci téléphone am bi police yi jàpp yépp ay ñëw fii. So su ñëwee ci téléphone bi, bële police a nga ko jàppa de, waaye am na access ci bii. Léegi nag, mbaraana loji astumbala ku nekkoon with dictators in their government, bi Gambien yi di xeex dictatorship bu Yaya Jammeh, ñoom Aïssa Fati ak seen family ñu ngi support Yaya Jammeh in against of the Gambian wills. Ñooñ dañoo am xel. Léegi dañoo delete.
Te Snapchat soo fa denca, my eye nga ko dee denca. Dañoo luxati foofu, jox ko kenn na ko dencal ma lii confidential. Nga delete ko sa mobile, dangaa foog ne yaa ngi save. Aïssa lii la def ba pare nag toog noppi, ku wax mu ne la loolu amut, du dëgga. Play innocent, ñu ne loolu amut. Léegi toppaleen ma nag, ma jox leen technical explanations. Xam nga wax naa leen ne soo amee sa téléphone ñu jël ko, nga amaat beneen téléphone, lu nekk fële yëpp mun naa ñëw. Man suma téléphone bii may live ak bii, su message ñëwee dafa dugga fii, dugga fii, dugga fii, dugga ci iPad bi nekk Dakar. Suma phone bii suy ring, bii dafa ring, laptop bi dafa ring, iPad bi dafa ring, because yëpp Apple la, it's connected. Léegi Aïcha loolu la def, bàyyi téléphone bële Gambia. Waaye gis nga machine boobu noonu bi nekk Sénégal, suñ fa dugalee sa téléphone, déglu leen, caga ji, mbaraana loji yi duñ dee denc dara iCloud. Snap leen dee denc, not iCloud. Léegi suñ dugalee téléphone bi, dañoo am access to everything ci phone boobu. WhatsApp nomba nga ko dee ubbee, nomba. Léegi let's say dafa am daily backup, weekly backup, monthly backup, yearly backup and never backup in WhatsApp. Soo defee daily, every day, time boo ko set rek, 2 o'clock, 3 o'clock, su mobile bi charge rek daf dee backup boppam. Danga koo set muy backup ci wifi or data, yow yaa xam. Danga koo set mu backup videos wala just messages, yow yaa xam. Gis nga daily backup boobu noonu, sa mobile bi suñ ko sàccee, nga amaat beneen mobile, the same number moom ngay use WhatsApp, messages yooyu dañoo ñëw, tur yi dañoo ñëw, chat si dañoo ñëw. Do you agree with my explanation or not? Xaaral ma ubbi comments ndax ngeen mun a understand li ma wax. Su leen leerul ngeen laaj ma, ma leeral. Ubbi naa ko, mun ngeen a potax lu comment. Yéen a ngi understand very well? Ok, léegi soo amee WhatsApp phone bu ees, messages yooyu yëpp a ñëw. Déglu leen bu baax, ma wax leen lan moo tax Aïssa du ñibbi this Friday. Su demee den ko condemn, den ko tëj. Ku leen wax ne dafa ñibbi Friday dafa fen. Te dama leen a analysal suma own opinion yépp, da ngeen a nangu, da ngeen a xam ne lii dëgg la. Non, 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 utee naag iCloud sax, loolu WhatsApp rek la. WhatsApp rek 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 la. Utee naa iCloud, utee naa Google. WhatsApp rek la, just the number. Moo egga ak months doo ko mën a delete. Am right. Léegi may neen la option, mun ngaa send léegi delete. Léegi may neen la option, dangaa send nga mun a edit. Waaye su eggee certain days, munatuloo edit, munatuloo delete. Loolu WhatsApp am na ko. But with all this, WhatsApp dafa am server bu mu dee denc. If your phone is needed, your WhatsApp information ci details, Ci police, suñ dugalee sa phone bi, number boobu, every activity bu mus a def WhatsApp dafa génn. Léegi video calls, nga nekk ak nit video calls nii, mu di la video, bul fàtte ne number WhatsApp am la ko video yi. The person record the video via WhatsApp. Recordul ko ak Gmail, recordul ko ak iCloud, recordul ko ak Snapchat, recordul ko ak Facebook. Daf ko record ak WhatsApp video call. Video call boobu noonu dafa nekk ban dee la, kañ la woon, yépp dafa nekk. Léegi nag soo amee vidéo bi, WhatsApp pare na ci moom, jël na vidéo bi. Léegi vidéo bi dafa wàcc sa galerie, yow yaa ko moom. Yow yaa moom vidéo bi, waaye WhatsApp moom jël na ko ba pare, because si moom nga ko recordé. Léegi nga dem jël vidéo bi, nga dem denc ko Snapchat, di ko share. Soo ko share nit WhatsApp, WhatsApp record na ne number 374 9997 record na WhatsApp bi, send na ko number nangam. WhatsApp mu ngi monitor everything because WhatsApp la. So suñ dugalee téléphone bi nag, kañ nga record vidéo bi, ban number nga ko recordé, loolu la ñoo xam. Not the phone. The phone is not important. The phone is not important. Lii phone la rek, dafa toj léegi, ma amaat beneen phone, amaat WhatsApp bi, message yi ñëw. Dama bëgg ngeen understand, den leen nekk di nax. It is called your activity log. Am na Facebook, am na feneen ak feneen. Mobile sax dangaa delete, am na fu moo dem. Foofu soo ko fa delete, génn na ci yow, waaye am na feneen fu moo dem. Dama leen bëgg a jox a little lecture, and I want things to make sense on you. Pour Friday bu leen ma nekk di call, c'est fu affaire bi toola. Yow dama tiit, anam bàyyi neen ko, bàyyiwuñ ko, duñ ko bàyyi. Friday bii Aïssa du ñibbi. It's impossible. Man maa leen wax loolu. Léegi nag wax bi ma leen wax, fan laa ko teg? Te yéen am ngeen xel, nit ngeen, jàng ngeen, internet baa ngi fi, mun ngeen a search. Moo tax ma ko benn benn. Seen WhatsApp dafa record all those activities. Yaama Jaalo Atlanta, suma taalibe bi, ak a ñàkk sago ci man. Léegi suñ ko dugalee, dañoo gis ne Aïssa Fati recordoon na ko bés sàngam, date sàngam, year sàngam, kii ak kii ak kii ak kii la ko send yépp. Enquête bi daf koo génne. Téléphone am baa ngi ci police, ñu ngi ko seet. Lawyer amul ci accès, jigéen amul ci accès, góor amul ci accès, kenn amul ci accès. Ñooñu di liggéey xamuñ Aïssa Fati, xamuñ Abdoulaye Thiam. Seen yoon nekku ci. Dañoo def seen report rek jox ko judge. Duñ ko jox benn lawyer, duñ ko jox benn prosecutor. Direct to the judge, direct to the judge. Ñetti judge ñu tiim ko, analyze everything, dóor ci table bi. 1 year in jail, 6 months in jail, 2 years. And Abdoulaye Cham mu ngee laaj nu ñu waree ci internet bi yàqa deram, damage ci deram bu yàqu, mu ngee laaj 1 billion. Su boobaa lawyer yi négocier, amuñ 1 billion, waaye dinañ la fay nangam. Ba pare vidéo bi ñu delete ko everywhere. Ideal, I will not accept the request. I don't know you. I have nothing to discuss with you. Man dama ñëw pour yow nga déglu. Soo munee nga déglu, soo munutee nga wàcc dem. Waaye nekkuma fi pour accept yow sa request, because I don't have anything to say with you, to discuss with you. Déglu ma, man maay star bi. Maa sañse taal suma live, seetaanal, mun nga ko, mun loo ko ci biti. Period. Yaa ngi ko binda, maa ngi ko gis. I will not. All right? Yàgga, jërëjëf, dégg naa la man da. You are a fan. Thank you for the love. Léegi ma bugg ngeen understand ne, ma bugg ngeen understand ne lii Aïssa mënut cee rëcca. Mënut a nekk. Because soo gisee ñu ne flagrant délit, mooy the fact ñu ngi tegu liñ la war a jàppee mu ngi fa.
Da ngeen a dem ñëw, dem ñëw ak evidence yi pour full details. Waaye liñ la war a jàppee mu ngi fa, mooy threaten bi mu ngi fa, audio baa ngi fa, status yi ñu ngi fa, yépp mu ngi fa, mooy flagrant délit. What is seen? Waaye ñun ndeysaan xamuñ ba pare den bëgg ku ñëw dul. Da ngaa toog rek, non, ñu ne Aïssa Fati amul case, den ko dismiss, judge bi daf ko bàyyi. Xam ngeen so called féministes yi lan leen yaakaar? Non, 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 xaaral, maa ngi ñëw ci loolu. Ma analyse leen li ma leen doon. Léegi suñ dugalee nombaam bi, not the phone, forget about the phone. The phone is not important. The number more important. WhatsApp dañoo recover everything because WhatsApp dafa sign ak government ni Meta. Loo musa yónni dañ ci am access di ko xool ni. Su boobaa nag Aïssa du xam, Caam du xam, lawyer Caam du xam, lawyer Aïssa du xam. Xam nga kan mooy xam? Judge bi war a àtte. Judge bi war a àtte moo ko xam. Su paree verdict bi mu wàccee, mu ekkati ko jox ko lawyer Caam yi, jox ko lawyer Aïssa yi, ñu départ nag. Lawyer Aïssa Fati mun nañoo ñëwaat ne dañoo appeal. Léegi ma wax leen, xam ngeen fan la féministe yi toog nii di wax ne Aïssa dafa génn, dafa génn? Du leen dee jaaxal the confidence they have. Aïssa dafa share some of Abdoulaye Cham's audio with them. Mooy fi Abdoulaye Cham di waxee ne, fi ma waxee Fatou Fati la yónnee audio bi. Ñii ñu ngi def yu sew ci ron, waaye den ñeme ñut. Gis nga activiste yi, soo leen gisee seen bajo yu ndaw yi, astafurlah, maa ngi jégalu, loolu moom rafetut. Ñu toog téye seen live yi di wax, di wax, di wax, di wax, dafa am luñ téye. Loolu leen yaakaar di ko gis nii, di foog ne kii dafa génn, Caam du am dara. Ay audio la yu Caam yónnee woon Abdou, kii, Fatou Fati, di ko wax ne Aïssa du ko dee ñaan, xale bu baax la. Yooyu leen téye ne am neen proof ne kii ñaanu ko. Ñoom ak seen jéegi GP bi, ñoom ñëpp a ngi amee audio yi. Waaye ñàkk a respecté Gambien si moo tax man ni ma amee ñëw siya leen, jox leen cër, def leen nit, xam ne yéen a moom seen xel. Ñoom respectuñu leen. Da nga dégg bu ko wax ci kaw, neen ko wax ci suuf, neen dem ci groupe bi, mel ni ñoomi neen ñoo moom Aïssa, te kenn ci ñoom du xariti Aïssa. Faalewut leen, yëgut leen, ñoom bugguñ ko. Am na ci ñaari GP yoo xam ne dañ daan nu ko ay fari Aïssa. Maa ngi wax GP sax, waxuma jéegi GP bi. Ñaari activiste yi toog di bawti bawti ci Aïssa nii. Billahi wallahi tallahi, am na ko Aïssa nekkaloon Gambie, nu ka nen ko. Kenn ki Aïssa fekk na leen sa betta na leen. Te ñu ngi toog tey ne moom la ñoo xeexal. Bugguñ Aïssa. Because suñ ko buggoon duñ ko xeexalee nii. Di xas Caam, di ko saaga, muy gën a métti ci Aïssa, duñ ko def. Duñ ko def. Foog ngeen ne moos góor gu taxaw di xeexal Aïssa dina toog ci suma live, 5200 nit di seetaan, mu saaga Aïssa, very humiliating. Mu ne Aïssa daf dee fly fu nekk ci àdduna di dem ticket di fekki góor ñu ko nuka. Nii la ko waxee, yéen ñëpp ngeen di ko dégg. Mu ne biir kër Aïssa dafa indi góor mu ko nuka ci doomi imam. Dégg ngeen ko suma live. I don't fabricate this. You heard it. Dégg ngeen ko. Góor moo wax li. Léegi nag góor boobu noonu, ñii ñu ne dañoo xeexal jigéen, they never address the man because mooy seen bàyyi compine, mooy seen jeeg bi, moom la ñoo yónni kàddu muy tinting tontong, tinting tontong, tinting tontong ak yu gàttam. They never ever call him out. And su fekkoon man maa ngi seen side, dañoo waxtaan ci ron ne neen ko so call out to make ourselves relevant. At least nga jaxase nit yi. Sooy xeex da nga war a smart ak intelligent. Keroog bi ma xamee lu ma war a wax, court bi pareegut, Ma ñëw taal suma live, ma xam ne su ma waxee dañoo ne waaw, kii nangam nangam, moom nii, moom nele. Dama taal ba ngeen ñëw, ma ne leen dama leen doon wan ne dama sañse, dog ko dem. It was a fun, but it was a good communication. Cause su ma waxoon rek yàq, because dama wax te wax jotut. Nit dangaa smart, nga intelligent, especially soo nekkee ci media fight. You should know when to talk, how to, where to, what to, in order to make your point relevant. Danga ko war a def. Maa ngi doon xaar rek code bi jeex rek ma wax, ma taal gis-gis musique, musique dara baaxul rek. Man leen dama ñëwoon pour wan leen ne dama sañse rek, dog ko dem. Because yow yaa war a wax, yow la ñoo déglu, yaay sëriñi nandite, yaa ñu neex. Wax loo xam ne dangaa yàqa, dara jaru ko. That's called stupidity, and I'm way better than that. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, maa ëpp loolu. So ñoom so called feminist yi, audio Caam yooyu noonu mu doon yónnee Fatou Fati, moom la leen Fatou Fati jox, ñu téye ko. Ak tamit lawyer yi di leen fen, ñoom ñuy fen lawyer si. Non, case bi dafa garaaw. Lawyer yi ñu ngee fen ñoom Aïssa Fati ak gàngoor gee caga ju ndaw jeeg meeri caga yi. Ñoom tam lawyer si ñu ngi leen a fen. Ak am na benn prosecutor bu nekk ci biir, gars yi den ko jox. Xam nga, waxoon naa la ne dina am lu ma wax te duma ko wax, foog ngeen déglu. Waaye ñoom den xamul ne prosecutor du judge, judge moo dee àtte. Fu mu nekk saa ngee tëgga tëgga yu baax. Ak keneen koo xam ne moom tam ci bagage yi la bokk, daf leen a dimbale, moo leen dee utal seen interview yi Walfadjri. Pape Sané. Pape Sané Walf la nekk, moom tam jox neen ko ci bagage yi, parce que ñoom ñett rek leen am: làmmiñ bu rëy, duul ak bagage yi. Ñu offer la ko. Waaw, soo bëggee ñu mocca minti, soo bëggee nga mocca kaani, su paree ñu dóor la ñu dem ak duul yu rëy. Yow kay soo ñëwee Gambie den laa teral. Hey yow, Aïssa dafa baax. Aïssa ku ñëw daf la dee abal moto, daf la dee may gold. Hey, kii dafa baax yow. This is all they have to offer. Seen boppa yi dafa empty, amuñ xel, xamuñ lu ñoo wax. Because jigéen bu am xel, soo gisee situation bi nu Aïssa mel, danga koo ne hey, noqal la génn ci li nga nekk, delloo li ci des te dem sëy. Góor gu baax gu mel ni Caam yow. Waaye seen boppa yi they all empty. Den ko bañ ba duñ dee sol dros. Maa ngi jégalu, dama dee ëppa. Pape Sané, ay at ci ginnaaw, Mimra den sàccoon ay otoom. Pape Sané ci boppam nekkoon police officer Sénégal. Mu dem gis Mimra ci ron. Mimra wax ak Pape Sané, Pape Sané wax ak Mimra ne ko mën naa la génneel oto yi, mën naa ko dem lijjanti. Mimra fay ko xaalis, mu tappale ko. Mimra boole ko police Sénégal, ñu tëj ko, radier ko. Pape Sané dafa sàcc, dafa tappale under uniform, under oath. Moom leen sànni noonu, mu ñëw Walfadjri noonu. Moo tax tey lépp lu moo wax den koo fay Walfadjri. Moustapha, dama bëgg nga xam loolu. Cheikh Niass, dama bëgg ngeen xam ne Pape Sané ci lay wutee yàpp, ci lay wutee coin. Pape Sané boobu moo leen di dimbale, moo leen di utal ay interview ci télé bi. Ba pare Pape Sané li leen a wan ne dafa mun a fen mooy BICIS. Xam ngeen banque BICIS, état Sénégal daf ci am 25%. Pape Sané bëgg a xeex nguur gi ndax ci ñu doon jàppale Amadou Ba ci ron la bokk. Man xam naa ko ndax Amadou Ba lay jàppale. Mu bëgg a xeex nguuru ñoom Jomaay bi, xam ne xale yi dëgëraguñ, den soxla ñu jàppale leen, den soxla temps. Moom Pape Sané mu tuumaal ñoom Jomaay ne dañoo jaay 25% ci banque BICIS, te fekk loolu du dëgg. État bu Sénégal 25% yi mu amoon état banque BICIS ba tey mu ngi ko amaat.
Administrateur yi am na ci deux représentants ba tey mu ngi ko am état Sénégal. Pape Sané toog ci télé bi, ñëpp di ko dégg, mu ne état bi dafa jaay. Macky Sall la doon tuumaal wala ñoom Jomaay? Moo tax ma ne ko patriote yi mën nañ laa may lu nekk. Sàccuñ ko, foruñ ko, Yàlla mayut leen ko, den koo liggéey ba Yàlla fayee leen ko. Lii dama bëgg mu leer. Léegi nag Pape Sané boobu ak benn prosecutor ñoo leen nekk di duulal, ñu leen a may, di leen defal. Foog ngeen dégg li ma bëggut a wax. Ñu nekk ci di leen jàppale, di leen duul. Waaye Pape Sané moom du waxkati dëgga. Police buñ daaxala, police yi Sénégal yu baax yëpp dañoo dem retire, dañoo dem retirement wala ñu nekk ci lifin bi. Waaye ñoom munuñ ko, moom munu ko parce que du waxkati dëgg. Léegi nag xaaral ma wan leen benn duul bu lawyer Aïssa Fati duulal court bi. Kaay leen de. Xam ngeen Aïssa Fati ñan ñooy lawyer? Maître Babacar Cissé, kooku suma lawyer la man, nit ku baax la. Maître Bamba Cissé, Maître Abdoulaye Tall ak Khadim Kebbe. Fenkat foo ko fekk day bëri lawyer. Caam benn cabinet rek la am, benn rek, ñoom foo. Caam benn la am, ñoom foo. Mu ngee fay xaalis rek, lawyer yi di lekk rek. Lawyer fii from Gambia to Dakar nga jël one of the biggest lawyers. Caam benn la jël, jaayut ko doole, jaayut ko xaalis. Caam mënoon naa am lawyer ba Canada. Childhood friend Cham is one of the best lawyers in Canada. Beneen xaritam bu mu bokkaloon is one of the best lawyer in Florida, Miami. The most veteran lawyer xariti Caam la. Waaye dafa bàyyi ñooñu ñëpp, jël benn cabinet because xam na ne dafa am dëgg. Kii moom jëli su doon football, yéen ñu understand the lawyers, comme dafa mel ni dafa sign Haaland, sign Mbappé, Vinicius Junior, Kevin De Bruyne, mu jël leen benn benn team teg leen fa pour ngeen understand. So lawyer yi ñu ne ñoom ñu ngi plead pour ñu free Aïssa. Ñu ne because proof yu doy ñëwut. Ak beneen bi ñu ne Gambien, yéen laa bëgg a ngeen tontu ma ci comment sector si. Lawyer Aïssa Fati ñoo wax lii ci court bi. Dama read, I'm reading. Lawyer Aïssa Fati ñu ne den bëgg a ñu bàyyi Aïssa Fati ci nu mu gën a gaawee because.